Auzubillahi mina seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wal asri innal insana lafi xusrin illa lasina amanu wa amilu saalihaati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabri. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaanal Seex Muntaxa Mbàkke Basiiru mu yàgg fi lool ànd ak wér, di ñaanal ki nga xam ne mooy sama buntu si Daaru Asan Njaay, di Seex Abdou Xaadir Njaay, di koy ñaanal mu yàgg fi lool ànd ak wér, di ñaanal sama maam bi si Daaru Asan Njaay, yàlla suñu moom yokk ay leeram tax ci barkeem. Di nuyu mbokk Sénégal yëpp, di nuyu mbokki àdduna bi yëpp, di nuyu mbokki bitim réew, kullukum képp ku ne ashhadu an laa ilaaha illa wa Muhammadu rasulullah, ñu ngi lay nuyu nuyu lislaam. Waaw, leen masaw bu baax a baax. Waaw, sëñ Cheikh Ndiaye Njare moom ku ko xam xam ko ti Njare Njare, di sëtub Sëñ Daaru Asan Njaay, di yëngu ti ñaan Yàlla suñ boroom. Waaw. Waaw, laaj boobu moom som si tontee, som si laaj naa si sawar tontu. Waaw, ndax ñaan moom loo xam ne doonu naa ko, gëstu naa ko, def naa fu ne. Waaw, ba tey jii Yàlla suñu boroom mu teg ma te yoon wi ma nekk. Waaw, dañu ñaan te Yàlla, dañu ñaan te lépp nag loo xam ne Yàlla suñu boroom suñ ko def ñaanee rek suñu boroom danañu ko may. Waaw. Waaw, listixaar dañ koy def, listixaar dañ koy def ci ay anam yu baree bari. Waaw, mooy seet ak raml, yooyu yëpp dañ koy def. Waaw, képp koo xam ne daa am lu lënt suba ngoon, guddee bëccëg, wala lu la jaaxal ay ati at, incha allah rabbi suñ si déggante Yàlla suñ borom dana ñu mën a jubóole ba nga xam ne lépp li nga si bëgg a xam danga ko si xam ci kàttanu Yàlla. Waaw. Waaw, nga ñëw nga ñàkk ñëw, fooy man di nekk, soo ñëwee xoolal la, soo ñu wooyee nga xoolal la. Waaw. Waaw, wàllum diggante sëy dañ siy ñaan. Waaw, moo xam góor ak jigéen, ak nga bëgg am soxna ak nga bëgg am jëkkër, dan loolu lépp dañ siy ñaan, dañ siy ñaan, dañ siy ñaan. Waaw, yor nañ si ay nopp yoo xam ne incha allah rabbi képp koo xam ne jox nañ ko ba nga def ko nan la ko waxee, kàttan Yàlla suñu borom, lépp loo xam ne maam da nga ko doon xëccoo ay ati at, wala nga doon xëccoo mbooloo, incha allah rabbi dang si jot. Waaw, waaye lépp lu su man doon balan si def ay ñaan bu ne daan ko leeru ba xam lan la, wala ba xam koo war a takk wala koo war a takk. Waaye wàllu nopp moom incha allah rabbi Yàlla suñu borom jox nañu si ay mbir yoo xam ne képp ku ko defaree da nga xam ne sëriñ ñaanal na la incha allah. Waaw, bu dee ci wàllum ubbeeku, loolu dañ siy ñaan. Waaw, ubbeeku moom am na solo trop, ndax nit ki moom lépp lu muy def lu ne maam da saa war a ubbeeku. Waaw, lépp lu muy def lu ne da saa war a ubbeeku, ndax sama menn magum njar njare daana ma ko wax, daana wax naan nit ci boppam maam liggéey du dox, nit mooy dox. Daana ma wax loolu, liggéey du dox, nit mooy dox. Kon nit lu mu nekk lu ne daa war a sangat yaramam mu ubbeeku ba lépp loo xam ne nekk na sax day dox ci kàttanu Yàlla suñu borom. Waaw, ba na nga ni tamit loolu dañ si def ay ñaan. Waaw, mooy wàllum rab. Wàllum rab dañ si def ñaan, ndax rab li muy def ci nit ki dafa bari trop trop. Nit day bari ay gàllankoor yu baree baree bari. Waaw, mu yaakaar ne liggéey la wala leneen ak leneen nag, te rab moo koy def. Su dur rab di cat rek. Waaw, loolu yoonal sang càngaay yoo xam ne incha allah rabbi du diire lu dul 7 fan. Waaw, loolu incha allah rabbi képp koo xam ne jox nañ ko ci kàttanu Yàlla suñu borom, lépp loo xam ne nekkoon na te yow di la koy yàqal dana dañ ci kàttanu Yàlla suñu borom. Waaw. Waaw, yooyu dañ koy liggéey, kaaraange dañ koy liggéey, ndax nit koo gis ku ne di dox warta doxeek neen, te rawatina jamono ji ngi toll muy axru samaan. Waaw, nit ñi bàyyiwuñu kenn, xeewuñu kenn. Waaw, loo yor lu ne imaam ña ngi see tox wala ñu jéem a xool nu ko yàqalee. Yooyu nag am na ndomba yoo xam ne tey jii dañ koy liggéey, ndomba gi dama ko présenté, ndomba ak njariñ, ndomba ak njariñ lu tudd. Képp koo xam ne incha allah rabbi jot nga si kàttanu Yàlla suñu borom, amul benn mbindeef moo xam ne mën naa yàq sa àdduna wala mu def la lu bon wala leneen. Waaw, pour rep rek moo lay jéemal, waaye lu la nit def mu delluwaate kawam. Waaw, loolu kaaraange googu dama koy liggéey, mooy ndomb ak njare gi. Waaw, fooy man di dem tamit soo tukkee da nga ñëwaat. Waaw. Waaw, dañ si def ay ñaan, wàllum këyit dañ siy ñaan. Waaw, ak lu mu mën a doon, lu mu xeetoo këyit rek, moo xam concours booy man di def ak examen ak lépp loo man di def rek, bëgg saa jot kàttanu Yàlla suñu borom dan la si suñ si ñaanee incha allah rek danga si am ndam. Waaw, Yooyu dañ si def ay ñaan yoo xam ne macha Allah, Yàlla suñu borom mi ñu si may ay ndam yu baree bare. Waaw, bu dee daa nekk bitum réew bëgg ay kayit, wala nga bëgg fa, wala nga bëgg a liggéey, wala nga am looy lijjanti, xëccoo bëgg saa jot, incha Allah rabbi suñ si déggante ci kàttanu Yàlla suñu borom, suñu borom dana sotti say mbir na mu gën a gaawee ci kàttanu Yàlla suñu borom. Waaw. Waaw, cat nag moom yooyu tamit yor nañ si ay càngaay yoo xam ne loolu dong moo ko tax a jóg. Waaw, ndax cat moom li Olof Njaay naa puso bu sew la, fu ne mën na laa, fu ne mën laa duggee. Koo xam ne dalay dangay dee sax mu topp la ba sa biir bàmmeel. Waaw, li naan cat moom suréelu seemal moom tamit lu jar faagu la. Waaw, yow tamit yor na si ay càngaay yoo xam ne incha Allah rabbi soo ko sangoo ci kàttanu Yàlla sunu borom, fi nga koy sangoo bu dee cat laa toppoon ba loo dugg mu yàqu, loo lijjanti du sotti, fi nga koy sangoo rek fi la lay bàyyee. Waaw, xali sawara li muy tàng tàng tàng, saafara suñ koy liggéey, suñ ko defee li nga koy def pare, nga jël xali sawara yi te nga tàngal ko ba xali boy, nga jël saafara si sotti ko. Doo jël xali def ko ci biir ndox mi de, saafara si moo jiitu nga sottee ko. Incha Allahu rabbi noonu nga koy sottee muy fayee cat, noonu lay fayee te yow. Waaw, ñu toll nag ñu bari loolu naa si indi ay leeral, ndax ñu bari tey dañuy jaawale càngaay yu mel noonu yi nga xam ne dañ koy jëfandikoo di koy boolee xal, dañuy jël xal yi sotti ko ci kaw, te loolu baaxul. Waaw, képp koo xam ne maam da ngay joxe lu mel noonu, sama mbokk sëriñ laa wax, loolu soo ko defee rek sa ñaan antuwut. Waaw, saafara fu mën di toll moom moo jiitu, waaye dara du ko jiitu. Waaw, dara du ko jiitu, fu mu mën di toll saafara moom moo jiitu. Waaw. Waaw, bayre dañ siy ñaan, bayre dañ siy ñaan ñaan yu yéeme sax. Waaw, càngaay gi nga seen nii pour lool rek, kayit bi nga seen nii pour bayre la. Waaw, bayre gu ànd ak ubbeeku la. Waaw, képp koo xam ne sangoo nga ko, xaas dana la yomb trop, ba lépp loo xam ne maam dañ koy lijjanti, incha Allah rabbi Yàlla suñu borom dana la ko sotte. Waaw, moom pour bayre. Waaw, ni loolu doon ko tax a jóg. Waaw, loolu doon ko tax a jóg nii. Waaw, fii incha Allah rabbi képp koo xam ne jot na si kàttanu Yàlla suñu borom, dafa am kër yoo xam ne moom laa ko liggéey noonu laa ñaari kër yoo xam ne moom laa si bàyyi. Benn kër bi da ngay wax sa soxla ngi bindal ko si, beneen kër bi da ngay wax li nga xam ne maam bëggoo ko ñu bindal ko si. Waaye bu dee bayra rek nit ñi bëgg la sopp la, muy góor a jigéen, ci kàttanu Yàlla suñu borom soo ko sangoo lépp lu nga si bëgg da nga ko si am. Waaw, te da nga ubbeeku, lépp loo xëccoo tamit da nga si jot. Waaw, incha Allah. Waaw, wàllum néew kàttan loolu tamit yor na si ay sunguf yoo xam ne macha Allah. Waaw, képp koo xam ne ci maam da nga amoon kàttan, nga dem ba nga xam ne yëgatoo sa bopp ba si sa awra di wàññeeku, yooyu yor nañ ko. Waaw, loolu nag lu wàllum awra wàññeeku yu yokk nag, loolu lu bees la ti man. Waaw, kenn musta dégg ma wàqu. Waaw, waaye dama kaa gëstu ba gis ko, ba am ko, ba liggéey ko, loolu tax ma ñemee kaa présenté. Waaw, incha Allah rabbi képp koo xam ne jot nga si na bëgg mu toll rek dana ko toll. Beneen bi si des tamit garabu ngóor gi tamit traitement du paase 7 fan. Incha Allah rabbi képp kun ko jox, incha Allah rabbi sa kër su daan naqari guddee bëccëg, pour la journée day neex. Waaw, garab yi moom yor nañ si garab yu wér wér sax yoo xam ne moom du taxaw. Waaw, irsan la, amul ma dem te dikk. Waaw, beneen bi si toog tamit wàllum ndoxum siti am nañ ko fa. Waaw, ndoxum siti ak hémorroïde ñoom ñaar ñooy ànd, ñaari garab yooyu ñooy ànd. Waaw, ndax hémorroïde ndoxum siti lay jógee, te ndoxum siti moom baaxut, hémorroïde baaxut, ñaari feebar la, benn feebar baaxu si. Waaw, incha Allah. Waaw, asma dañ si def ay ñaan, asma dañ si def ay ñaan, jabet dañ si def ay ñaan. Waaw, ñaan yooyu yëpp génnul Alxuraan. Waaw, yooyu yëpp dañ koy liggéey. Ñu ngi si Yàlla suñu borom mi ngi si dimbali ba ñu ngi ko fay jox, Yàlla suñu borom mi ngi leen di faj ci dimbalam, ci ak ndimbalam. Waaw, incha Allah. Waaw, maam nit moom fu mu di mën di toll fu ne, Maam nay sabablu di bañ a fàtte boppam, te maam di defar yaramam, di ñaan. Waaw, comme que yonent bi sax da daan moom boppam sax daan jëfandikoo ay ñaan, waxantuma laa kaneen moom gën ji mbindéef. Waaw, incha allah rabbi. Waaw, léeg-léeg nag par àjjuma gi naa faral dem Touba, waaye lu dul loolu nag moom su ëpp su ma demul Njare rek maa ngi Dakar. Waaw, incha allah, kàttanu Yàlla suñu borom. Waaw, di amaan la ne lu may leer tamit sama mbokku sëriñ yi. Waaw, ndax dafa bari ñoo xam ne dañ may kalaamee ci mel noonu, rawatina suñu mbokk bitim réew yi. Waaw, ba tey jii nii rek. Waaw, di laay war a suuli su leen nit ñi joxte seen xaalis di leen ñaanal, maam ni ngeen di fexe ba lan leen ñaanal ngeen def ko, wala ngeen yóbbante leen seeni ñaan. Waaw, même su ñaan gi nanguwut tamit, suñ leen yónnee xaalis, fexe leen ñaan gi dem ngeen yóbbante ko. Waaw, waaye yu mel noonu daal maa ngi si ñaan lu baax, ndax ñi ngi koy ñi ma si kalaame bari na trop. Ñu jox leen seen xaalis wala leen jox CP pour ñu yóbbu ko, duñ ko yóbbu, suñ leen woo ngi leen bloqué ak yooyu, loolu ñaawlu naa ko trop. Waaw, te Europe moom tur wee fi nekk rek, waaye Europe la Yàlla xam doy na. Waaw, wax dëgg Yàlla ñu ngi leen masaw, ñu ngi leen masaw trop, ndax fi isaa bi àdduna bi jamono isaa bi benn fenn neexut. Waaw, picc mu lakk ndoo la, ñëpp koy yëg. Waaw, kon nag loolu ñu ngeen si seetaat Yàlla bu baax. Waaw, kullu nafsin saa'iqatul mawt, bakkan bu ñam dund bu ne da nga ñam dee. Waaw, te dërëm boo xam ne luubal nga ko, lu mu gën a tuuti tuuti, guddi gi ñett fan yi bàmmeel bi soo ko fa amee, daa nga xam ne Yàllaay buur. Kon nag li ngeen di def den si seet seen seetaat seen aqulaay taala, di gën a rafetal seen diggante ak jaamu doom ki aadama yi. Waaw, ñaanti alal mooy ñaanti wërsëg, ñaanti lépp loo xam ne doomu aadama bi da siy def, da siy suturool. Loolu am na ay ñaan yoo xam ne dama ko siy def. Waaw, alal ji nag yaa xam noo ko bëggee ñu liggéeyal la ko. Waaw, loolu dama koy liggéey. Waaw, am na boo xam ne ñu ngi koy suul ci ak ginaar. Ginaar gi nag suñ ko suulee, yow yaa wax sa soxla rek ñu defal la ko si. Waaw, maanaam kaa suul ba 10 jours ba 15 jours. Waaw, ñu suul suñ suulee ginaar gi, la nga bëgg ñu defal ko si, nga rey ginaar gi sarxe ko. Incha allah, incha allah rabbi, ci kàttanu Yàlla suñu borom, lépp loo xam ne bëgg nga ko ci wàllu am-am, Yàlla suñu borom daan la ko jox. Waaw, yoon woowu, yoon ala boobu dañ koy liggéey ak yeneen yeneen yoo xam ne du lu ñu mën a wax ci télé. Waaw, waaye ku si déggantee rek na nga ko bëggee nga defal la ko noonu su la ko jaralee. Waaw, incha allah. Waaw, beneen bi soobu wàllum ñaan ci football dama koy def. Waaw, rawatina nawetaan yi. Waaw, loolu moom depuis ma nekk daar ji di tër bi laa ko commencé woon. Wàllum xoo moom lu ma Yàlla suñu borom di dimbali la. Waaw, téye nit rek, man maa téye nit ba su duggee day génnaat. Waaw, beneen bi sopp tamit moo xam loo bëgg ci sa football, nga bëgg a signé wala nga bëgg jàll ci beneen club ak yu mu si man doon, yooyu yëpp dama si def ay ñaan ñaan yoo xam ne incha allah rabbi képp ku ma ko defal na nga ko bëggee da nga ko gisee noonu ci kàttanu Yàlla suñu borom. Waaw, ba si xool nii nii ci mag si foot bi nii ci naar bi nii, loolu tamit dama koy def. Waaw, yaa xam noo koy suyee, loolu man dama koy def. Mag si foot bi dama si xool xool leer naañ. Loolu tamit ku koy teewul rek, incha allah rabbi suñ si déggantee nit mën na la see dimbali, mën na la see jàppale. Waaw, ndax ñun seen bëgg-bëgg doon leen topp, lu leen jariñ ak lu leen dimbali rek lañuy topp. Waaw, lu ñu si def lu ne nag lépp ngi bàyyi ko ci loxo Yàlla suñu borom moom mi nangu. Waaw, waaye li wóor ba wóor, loo xam ne lépp loo xam ne war nañ ko see def, ñun de danañ ko si def ba képp koo xam ne ñaanal nan la rek, sa ñaan Yàlla suñu borom dana ko gën a nangu, dana ko gën a taxawal. Waaw. Waaw, xam nga man sax ay waxi làmb yi nii maanaam dama see rarement laa si wax, bëgguma lu ma si sawar di wax. Waaw, làmb moom bëgguma lu ma xam loo xam ne dama si sawar di wax. Waaw, ah waaye li ma leer ba leer mooy moom bëri dana am, jël dana am. Waaw, bëri dana am, jël dana am. Waaw, ah comme que nag ñu ñëpp ay Sénégal lan, wax dëgg Yàlla nit moom du xam lépp wax lépp, du gis lépp wax lépp. Waaw, Gis lee wax lépp ndax wax dëgg Yàlla loolu moom ñun ñëpp daal Sénégal nañ ñaan Yàlla rek ñu bëri ko te jàmm mu jeex ci jàmm. Waaw, waaye daan jël daal dana am. Waaw, waaye lépp nu mu si mën doon tamit ñu bëri ko te yare ki teggee. Waaw, man nag waxuma duma si ñaan, ku ma si ñaan loo ma ñaanal la. Waaw, ndax yaakaar bu muy nekk sama wet nii ci loolu lay dox pour samp nit la. Waaw, pour samp nit la. Te nag moom li ma samp bari na. Waaw, moom li mu samp bari na trop. Waaw, moo xam nga nekk ti bureau di liggéey wala ngay ministre wala ngay député, moo xam daal lépp loo xam ne yow ak jiit da nga saa jiite rek, moo xam directeur boo si man doon ci kàttanu Yàlla suñu borom lii suñ la ko liggéeyee ñu jox la tegtal nga def ko na nga ko war a defee. Waaw, foo moom amul contrat buy jeex, heure bu jeex ñu dara ñu ko mu demaat, yaay dem bu bëgg bàyyi bàyyi. Waaw, noonu muy doxee ti yooyu nag noonu lañ ko mën a joxee mbër ñu def ko mu ngi wax ko na mu koy defee, incha allah rabbi daanoo ngembam du laal suus. Waaw, ndax man ku ñëw ti man rek yaakaar ma rek ma ñaanal la. Waaw, ndax nit moom la nga bëgg te moom di koy wax loolu yaakaar la, waaye kenn ku dul kun borom kun fa yàkkun moom moo yor lépp, mooy nangu lépp. Waaw, waaye lay tax suñ ko ñaan ñu nangu mu nangul ñu ko, ñun xam nañ ko te mi ñun ñu yor ko. Waaw, kon nag ñuy ñaan la ñëpp, di gërëm ñëpp, di santaan ñëpp. Waaw, di leen baalu àq, di ñaan laat Cheikh Mountakha Mbacké Bassirou, di ko ñaan mu yàgg fi loolu ànd ak wér, di ñaan xalifa général yi nekk Sénégal yëpp, di ñaan mu yàgg fi lool ànd ak wér, di ñaan laat ki nga xam ne nag mooy sama bunt si Daaru Asan di Cheikh Abdou Khadir Ndiaye, di koy ñaan mu yàgg fi lool ànd ak wér, di ñaan laat sama maam yi si Daaru Asan Ndiaye, xam ne ëmmal leen lu dul moom, lu ma am rek si Daaru Asan la, maa ngi koy ñaanal mu yàgg fi lool ànd ak wér, di leen jégalu yéen ñëpp, di leen xam ne maam wax ji moom lañ mënewut, bëriwuñu sax lu ñuy faral di génn, waaye ñu ngi leen si jégalu bu dee wax bi dafa xaw a jum wala leneen leneen, lépp loo xam ne maam ak njuumte la si rek ñu ngi leen jégalu bu baax a baax a baax, xam ne dadul suñ mayen. Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah.